Ñu laajoon lu tax ñu bugg ko, ne leen lu leer lañ am ci ne gisuñ ku ko gën a bëgg Baay, moo tax ñu bugg ko. Xam nga, am nañ benn baay boo xam ne mu ngi nekkoon fii ci Caaroy, ñu koy wax Sidi Yaxya Li. Ci muqaddami baay yu njëkk yi la, gannaaw gi Yàlla defal ko nattu, mu ñëw Caaroy toog. Daf ma nettali, te Baay dafa wax ne nettali yi nga xam ne wali yi ñoo ko nettali, mu ne di ko nettali, Yàlla daf ci nammu jëriñ yenn xol yi nga xam ne bëgg na leen a jëriñ. Mu ne 1927, gannaaw bu Maam Alaaji Abdoulaye génne àddina ba am 5 at, baayam dafa dem Tiwaawoon, jógee fa dem Touba, jógee fa ñëw Ñaseen. Ba mu ñëwee nag, fekk moom muy Louga, mu ne ko: su guddee dama bëgg a waxtaan ak yow, waxtaan boo xam ne kenn du ko dégg ku may maag yow. Na baayam na ko: dégg naa seen nijaay yi ñu ayibal Alaaji Abdoulaye Niass ngir parpar lool waa Ñooro, Iliman Mandiaye ci Ñooro mi nga xam ne moo boole woon Maam Alaaji ak tubaab bi. Ne ko waaye ci ñoom la yaakaari diine des tey. Ne ko dem naa Tiwaawoon, dara desatu fa gannaaw bu Alaaji Maalik demee lu may nit ñuy politique rek di nax nit ñi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dem naa Touba, foofu moom la ma fa gis mooy nit ku takk ndiggam rek amee kuur di dóor nit ñi daal. Dem naa Ñaseen kër Alaaji Abdoulaye, gis naa seen xalifa ba ñuy wax Alaaji Muhammad muy xalifa. Nuyu naa ko, laaj ko rakkam ji ñuy wax Ibra, ñu wan ma ko, ma ees lu ci Ibra te mooy gone gi. Ndax lan? Ne ko maa ngi ko fekk moom Ibra 80 xale daal, ba ma compté ña ko wër mën nañ 80 xale, mu leen di jàngal alxuraan. Waaye ba ma gisee xali ki ña mooy xalifa, gis ko moom, ci moom laa eeslu. Maa ngi lay dénk nag yow mi nga xam ne suma doom nga, bis boo déggee ne Ibra wax na, bokkal ci ñu ko topp, ndax fokk dana wax. Ne ko cëriñ ci kër googu la des, te ci moom lay feeñ.
Waaw, waaw.
Bàyyi Sëriñ Yaxya mu ne ma.